Loolu lépp ba tey dinañ ci dégg rek jàpp guñ jàpp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci ki yor jeesi jàkkaarloo ñoom sax danañ bàyyi xel ne yonent bi digaloon nañ loolu, bu leen ci def nangam, ba tax danañ ko moytu. Waaw, bala ñoo àgg ci di loru ba di ko rey rek mooy pexe daa amut. Loolu ba tey dañ ko war a jàng jamono bu nekk ci ñoom, jàngi pas-pas bu dëgg boobu ci ñoom ak ndigal fa mu leen toll woon, ñu jéem a xool noonu ndigal fi mu war a toll. Waaw, ndax ci kaw ndigal loolu rek ci la njariñ li nekk, waaye du caagee ni ñun dañuy ñëw ni ay taalibe la ñuy topp Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax wax nañ ni ci njaareem sëriñ bi dafa am ku ñëw ni ko man de damaa bëggoon a jëblu. Mu ne ko ana loo ci jublu? Mu ne ko bëgg laa topp rek, nga di ma digal may def, nga di ma tere may bàyyi. Sëriñ bi nañ woo mboolem fere yi jege fii. Bañ leen woo bañ teew, mu ne ko waxaatal li nga wax. Mu ne ko damaa bëggoon ñu jëbbale saa bopp, nga di ma jox ndigal may def, nga di ma tere may bàyyi. Sëriñ bi ni ko damaa bëgg yéen ñëpp ngeen xamoon rek ni jébbalu ay wax rek la, bu ngeen ko waxee dégg nañu ko, bu ngeen ko jëfee jàpp nañu ko. Nga xam ne kon jébbalu ay wax la, waaye dañ ko war a jëf nag. Waaw, loolu yi mooy li ma jubla wax ni saxaaba yi dégg gi ñu daan déglu ndigal, maanaam saxaaba yi seenug saxaaba ak maanaam effort bi ñu def ci islam ak nañu ko dunde ak li ñu taxawal, dikkuñu woon rek ni laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mu jeex, déedéet. Léegi dañ ko jëf. Laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wax la, waaye dafa am jëf nag ju koy dëggal. Waaw, kon jamono bii ñu toll nii loolu war nañ cee jël ders ci ni jëbbal naa la saa bopp àddina ak alaaxira, loo ma def def, loo ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Lu foor a foor la, mi ngi taxaw taxawaayu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Wax la ju ñuy wax, waaye jëfa koy firndeel nag. Te bàyyi xel bu baax. Abdurrahman ibn Awf dafa xaritoo woon ak Umayyatu ibn Xalaf ca jamono jaahiliya, dañoo doon ñu xaritoo ca Makka. Bisu Badar bi xare bi demee ba tàng ba nga xam ni yëfar yi ñu ngi moytu di làqatu, kenn ku ne di sàkk pexe. Wax nañ ni Abdurrahman ibn Awf daf ko romb, dafa romb Umayyatu ibn Xalaf, mu taxaw moo doomam ji ñuy wax Aliyu ibn Umayya, mi ngi taxaw mu jàpp ci loxol doom ji. Waaye booba Abdurrahman mi ngi yor ay mbubbi koŋ yoo xam ne daf ko nangoo fenn, gàddu ko nii di dem. Bi ko xaritam boobu gisee muy Umayya ibn Xalaf, daal ni ko waaw, ndax soxla, ndax itte woo ma? Ndax booba ragal na bu fi taxawee keneen dana ko fekk rey ko, bëgg na ñu jàpp ko prisonnier ba mën a mucc. Ndax itte woo ma, maa gën ci yow mbubbi koŋ yi nga gàddu, xanaa bëgg leen am soow? Te bëgg leen am soow lam ci jublu mooy boo ma jàppee di mën na maa jot, danaa jot saa bopp ci gileem yu bare bare, lu ngeen soxla ci gileem mën naa leen ko jox. Loolu lépp kon mi ngi dem ba ragal ni léegi mi ngi waaj a agsi. Kon comme gis ko ko mën a jàpp prisonnier, xéwal la ko jàpp. Mu wax xaritam boobu ni ko xanaa soxla woo, maa gën ci yow mbubbi koŋ yi, xanaa soxla woo soow mu bari. Abdurahman ibn Awf daal di sànni mbubbi koŋ yam yoroon, daal koy jàpp mook doom ji, daal ni samay prisonnier. Waaye nag bi muy dox ànd ak ñoom, ñu gis Bilal, Bilal seen leen ñuy dox, te Bilal ci loxol Umayya ibn Xalaf la nekkoon, mu daan ko sonal, daana jekk ba digg bëccëg mu yóbbu ko fu tàng ci kaw doj wu tàng, di mbugal mu ne mbugal na ko ci tàmbali islam, bokk ko weddi la. Boo ko Bilal seenee ni njiitul yéefar yi Umayya ibn Xalaf bu muccee rek du mu mucc. Abdurahman ibn Awf ni ko ay Bilal, kii sama prisonnier la. Mu ne ko bu muccee rek du ma mucc. Mu ne ko teg maa déglu. Mu ne ko bu muccee du ma mucc. Ni mu wut a déglu, daal di yuuxu ci kaw ni yéen yaa ansaarallah, yéen nit yàlla yi, bopp kilifa ak yéefar yi Umayya ibn Xalaf mi ngi nii, te bu muccee rek yàlla bu ma mucc. Ñoom ñëpp ñu ñëw ak seen i jaase. Bañ leen waree ba Abdurahman ibn Awf amatul pexe, mu daal koy ba ma wax ne ko nag kon demal musali sa bopp, te yaakaar ma ne mën ngaa mucc ndax amatuma ci pexe. Noonu yi lañu ko reyee. Waaye loolu ba tey liñ ci jàng rek mooy ak xaritoo ak ni mu mën a fore ci diggante nit ak nit, nga xam ne ci jamono jaahiliya lañ xaritoo woon, waaye nag léegi ko gën a for, pas-pas bi daf ko gën a for ba bi mu ñëwee ñi nga xamante ne ñooy ñëw di ko ray si, day mujj ñoom sax la gën a àndal léegi ci lee ca kee nga xamante ne moom la xaritoo la. Kon dëggoo pas-pas ba tey luñ ci war a jàngale jamono bu ne mooy ni léegi nit ki naa am pas-pas ba mu gënal ko lu ne. Omar ibn Xattaab ci xare boobu yi moo rey nijaayam ji ñuy wax Aas ibn Hisham, ba tey moo ko rey. Kon loolu ñu ciy jàngi pas-pas bu dëggu lan lay tekki ci nit. Wax nañ ne biñ demee ba Yéefar yi nag ñu gañe leen bañ nangu ngañaay li nga xam ne ñu ngi jàpp di gurgur di indi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di indi, di indi, di teg, di yeew. Booba Sa'd ibn Mu'az mi ngi taxaw ci bunt bi di garde bunt bi, buntu néeg bi yonente bi nekkoon. Yonente bi xool gis kanam gi mu mel ni dafa soppi, mu ngi daa mel ni li ñuy def daf laa neexul. Mu laaj ko loolu, mu ne ko wallahi ya rasulallah, man li ma bëggoon mooy lii mooy xare bi njëkk xare suñu diggante yéefar yi. Jàpp gi ñu leen jàpp ay prisonniers dafa ma neexul, li ma bëggoon mooy ñu rey leen, kenn bañ fa des. Lii mooy première guerre, rayoon leen moo gën ñu leen jàpp ay prisonniers. Ni ko naqari gi ma naqari loolu laa gis moo tax. Ukasha ibnu Muhsin wax nañ ni jaaseem dem na ba damm ci bis boobu. Ba bu ñëwee jàmbat ko yonente bi, yonente bi jox ko, jël aw yat jox ko, ni ko demal nga xeex ci lii. Waaye ba mu demee ba mu yëkkatee mu doon jaasi, jaasi jooju continué di ne na di ci xeex ba ci xareb murtadoon yi, xareb ñi murtadoon ci lañ ko mujj rayee, te boobu jaasi jooju mi ngi ànd ak moom. Loolu ba tey ci yi feeñ ci waqaatu Badrin ci la bokk. Gannaaw bu xare bi demee ba jeex, Mus'ab ibnu Umayr dafa romb mbokkam ma ñuy wax Abi Aziz ibnu Umayr, fekk kenn ci lansaar yi jàpp ko di ko yeew, te ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga lu mu wax lansaar yi, dañu ko takkal bu dëgër ndax yaayam borom alal dana ko jot. Mbokkam moom yi ni ko waaw, ndénkaane bi mooy moom ngay dénkaane ci man. Mu ne ko doo sama mbokk, kii di la yeew mooy sama mbokk. Ñu xamee seen fa seen pas-pas toll woon ñoom, fa seen pas-pas toll woon. Wax nañ ne biñ demee ba xare bi jeex, ba ñuy jël yéefar yi, ba yonte bi digle nañ jël yéefar yi yóbbu leen ci biir bënn gi, dañoo jàpp ci tànk Utba ibnu Rabia di ko xëcc yóbbu jëme ko ci bënn ga. Yonte bi xool doom ji muy Abu Xusayfa, ñuy diisi bàyyam noonu di dugal ci bënn gi, mu gis kanam gi soppi ko. Yonte bi ko dafa mel ni sa mbirum bàyyi dara cee dañ cee am xalaat. Mu ne ko umu benn sikki sàkk mbaa déegi mu dee ma am ci sikki sàkk, waaye damaa xamoon ci moom xalaat, am ab xalaat bu rafet akum xel ak ngëneel. Ma yaakaaroon ne xalaatam bu rafet boobu dina ko andi ci mu doon jullit. Loolee ma doon yaakaar te amut, mu dem ba dee ci lii, loolee moo naqar. Waaw, ni ko du leneen. Yonent bi ñaanal ko aw yiw. Xare bi dégg nañ ci maanaam kilifa nu mu war a dooni kilifa, kilifa nu mu war a dooni kilifa, dégg nañ ko ci xare bi. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ demee ba loolu yi mu doon dogale ji muy jëggub waa Quraysh boobu yi, mu dem ba xibaar yi wax ko ni ko waa Màkka jóg nañ di xeex si ak yow te mbooloo mu bare bare leen. Lam jëkk a def mooy dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom. Ma jubloo wax ni diisoo kon kilifa gu ne ak loo yilif ak nu mën a toll rek jox nañ leen ndigalul ngay diisoo ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci li ngay liggéey. Loolu ba tey ci kuy roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu dañ koy dégg foofu, dañ koy dégg ndax ab yonent ak nubuwa dara féetewu kaw, ndax ak nubuwa balaa yonent, balaa Yàlla tànn kenn di ko def ab yonent, day xool ba mu doon, ba mu bokk ci ñi gën a mat am xel ci nit ñi, day xool ba bokk ci ñi gën a mat aw askan ci nit ñi, day xool ba léppam complété mu doon ko tànn ab yonent. Yàlla du tànn ab yonent boo xam ne dañ koy xeeb, te teewul bu problème amee day dajale mbooloo mi waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom. Kon li ñuy wax istibdaad bi ra'yi, te mooy gëm sa xalaat ba xalaat ba benn xalaat doo ko reconnaître, loolu du jikkoy diine, te nit ak léegi laajatu ko, ak nite laajatu ko ba tey, du diine du nite. Yonent bi daf leen dajale kenn ku ne génnee xalaatam. Naka noonu biñ demee ba jàpp prisonniers yi, daf leen a dajale waat laaj leen kenn ku ne mu ne la lu ci sa xalaat nga génne ko. Naka noonu bi mu demee bi mu jëkkee wàcc ci ab béréb ci barab ci Badar, Xubaab ibnu Munzir laaj ko ni ko ndax béréb bi day béréb bu la Yàlla wàccee nga xam ne mëneesu koo avancé, mëneesu koo arrière. Mu ne ko déedéet, ab xalaat la rek ak mbirum xare ak i pexe. Mu ne ko kon fii baaxul, nañ avancé. Yonent bi dafa daal di jóg ànd ci xalaatam boobu ñu dem def ko. Kon ñett yooyu yëpp danañ ci dégg ni, danañ ci jànge ni kilifa gum mën a doon yell na ci moom muy diisoo ak nit ñi ak di déglu seeni xalaat di ko jëfandikoo. Dégg nañu ci ni mbooloom jullit mu mën a doon mbir ma ñuy doxee dafa war a doon ak diisoo ci seen diggante. Wa amruhum shura baynahum la Alxuraan wax. Moom yonente bi ci boppam it Yàlla ne ko wa shaawirhum fil amri, kon jëfandikoo na ko, leeral ko nit ñi ñu war koo jëfandikoo. Xare bi danañ ci gisee jullit yi xër guñ xëroon ci yonent bi ak bëgg guñ ko bëggoon ak xër guñ xër ci mucc. Loolu ñu ngi koy jànge ci waxi Saad ibn Muaz jëm wax ne yow yonent bi dañu laa bëgg a tabaxal defaral fii ab nekk nga nekk fi, ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk, ba noppi nag nga bàyyi ñu dem xeexe ak noon yi. Bu Yàlla dogalee nu gañe mooy liñ bëggoon, bu Yàlla dogalee safaan ba nga mën a war ci sa war waay wi daal dem Madina, ndax ay nit nga fa joo xam ne ëpp ñu leen ak cofeel ci yow, buñ xamoon ne da nga xeex danañ ñëw. Kon ko foofu bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu ak yéene gum yéene mu mucc ba mu gënal ko jëmmi boppam feeñ na fa. Naka noonu warmaal gum warmaal mbokki jullitam ba lim gëm ci boppam ak ni mu gëmee ne noonu la soppee yonent bi sallallahu ak ni mu gëmee ne noonu la toppee ndigal yonent bi sallallahu noonu la gëmee ci ñoom loolee, gëmee na ko ci mbokki jullitam, ndax gëm na ne nii mu taxawee ñooñee taxawaay boobu lañ taxawee. Loolu ab ders bu am solo la bu ñu war a jàng, ndax bu ñu ko jàngee ba tey lu bari ci ay juyoo mën naa bañ a teel, ndax lu ci ëpp ci ay juyoo ñaare ci diggante nit ak nit la koy faral di andi mooy nga gëm sa gëm-gëm jàpp ni lii yow képp la ko Yàlla jagleel, nit ñi amuñ ko. Moom itam mu gëm ab gëm-gëmam jàpp ni lii moom képp la ko Yàlla jagleel, nit ñi amuñu ko. Bu boobaa ak wuute lay daal di andi. Waaye bu fekkee li nga gëm ci sa bopp, gëm ni xalaat bu rafet boo am wala xam-xam boo am wala pas-pas boo am mi ngi ci sa moroomum jullit nii, benn juyoo mën naa bañ a am seen diggante, ndax bu boobaa da nga koy jàppee ni nga jàppee sa bopp, comme ni Sëñ Tuubaa di leerale mbirum yar ci njëlbeenu Nahju Xadaa il Haaji, muy wa jaalu mislika ka nafsika sawa, muy sa moroom na nga ko def ni sa jëmmi bopp. Saxaaba yi dañ ko daan dund, moom ci jëmmi bopp nit moom la dund, ndax lim ko dunde mooy ginnaaw waxut ni lay bàyyi leen fi turuq yëpp te ñëw ci sama tarixa, waaye dafa wax ne kenn ku ne fa nga nekk na nga xam ne ak dëgg ko sosoon, ñoom ñëpp alquran ak sunna moo leen tax a jóg, foofu nekk da nga àgg ci Yàlla. Kooku léegi xëccowut. Waaw, léegi nag xëccoo boobu yi nga xamante ne léegi mooy yàq àdduna, yonente bi dindi woon ko ci xolu saxaaba yi ba dunduñ ko, ñun Serigne Touba bi ñëwee daf ko dindi ci suñuy xol. Léegi nag lan fas yéene, lan war a fas yéene nag mooy bañ a dund lim nuy woo. Buñ ko dundee rek lépp lu mu bëgg dina am, lu mu bëgg dina am, te coow di jib. Waaw, ndax li mu bëgg taxawal lépp taxawal nañ ko, taxawal na ko moom te yëkkati woon gànnaay, waaye lépp ci kaw xikma wal maw'izatil hasana ci la ko def. Kon loolu dégg nañ ci cofeel gi nga xam ne moom la saxaaba yi amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak warmaal gi ñu warmaaloon seen morom. Itte nag lu mu am solo la, itte muy am itte ci li ngay def ni, te mooy ar-ruuhul maanawiya, mooy nga am itte. Bokk na ci sabab yi tax nga ñaay li am ci bis boobu. La koy mën a may nit nag mooy lii mu jóg di ci yëngutu, mu gëm ko, mu xam ni mu toll, mu gëm ko, mu gëmee ko ni mu ko war a gëmee. Loolu boobaa moo lay may itte ba mu jaral la sa bakkan. Itte moomu daa doon lu mënta ñàkk ci nit. Bari na lu mënta taxaw te ñàkk itte tax mënta taxaw, bari na lu taxaw it loo xam ne ittee ko taxawal. Waaw, 300 nit buñ taxawalee dara ci kanamu junni nit ak nangam, itte moo leen ko may. Pas-pas bu dëggu ci xol ni. Waaw, ndax ñoom gëm nañ lii nga xamante ne moom lañ leen woo ba mu dëggu ci seen xol. Kii nga xamante ne mooy seen kilifa it ñu am ci moom kóolute gu wóor ak doyloo. Ñaar yooyu nag saa bu àndee rek nit ki itte mën naa kawe ba lu mu bëgg taxawal mën na ko taxaw. Yàlla am na ay aaya Alxuraan yu wàcce ginnaaw bu xare Badar jàlle, di ci yëkkati itte nit ñi. Wax na ne yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zahfan fala tuwalluhum al adbar. Bu ngeen dajeeg ñoom bu leen leen won gannaaw mukk. Wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan li qitaalin aw mutahayyizan ila fi'a faqad baa bi ghadabin min Allahi wa ma'waahu jahannam wa bi'sal masir. Ñoo xam ni kon daw ci ab xare dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi. Waaw, ndax nim ci tëkkoo ci sawara nii ak merum Yàlla, lépp lu ñu aaya Alxuraan bu ñu gis mu tëkku ci nit ñi ci sawara mbaa mu tëkku leen ci merum Yàlla rek, loolu ci kabaayir yi dañ koy boole. Kon az-zahfu min al-harbi ci kabaayir yi la bokk. Dafa bëgg noon yi lu ñu tar tar nga taxaw dëgër, te daw say noon moom dara du ko sabab lu weesu am sikki sàkk ci li nga nekk, ñàkk am kóolute ci li nga xam ne mooy deel bi la Yàlla deel. Ndax Yàlla moom lam deele mooy fala tahinu wala tahzanu, bu leen doyadi bu leen jàq, wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Daal ni yéen kawe lay sartu ngeen gañe nag mooy ngeen gëm. Kon ngëm googu mooy lépp. Kon jullit ab xolam Dafa war a dëgër. Aaya bi jàngal na ne xol jullit daa war a dëgër mel ne doj, maanaam amul genn kàttan gu muy ragal ci kaw suuf mbaa jenn doole, ndax ginnaaw li fekk mi ngi jafandu ci Yàlla rek te Yàlla ëpp doole lépp rek, léegi jullit wërta tiit dara. Jullit wërta daw ngir ragal ab dundam, wërta daw ngir am xememtef, ngir xememtef, ndax la muy ragal ak la muy xemem lépp ci loxo Yàlla daje, te xas na ni gëm na Yàlla ba noppi. Kon gëm ki bu dëggu rek, jullit wërta daw lor, wërta xëccu ji njariñ feneen ba tax muy bàyyi ndigalu Yàlla. Alxuraan li wax mooy fa iza jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Ab dig bu ñëwee, maanaam benn saa du ko avancé, benn saa du ko arrière, du avancé, du arrière. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni laa yanbaghi limri'in shahida maqaman fihi haqqun illa takallama bihi fa innahu lan yuqaddima ajalahu wa lan yaxrimahu risqan huwa lahu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni yellut ci benn, yellut ci kenn mu fekke béréb bu dëgg war a feeñ te waxu ko, ndax waxu dëgg nee na du tax nga dee te sa dee jotut, du taxit nga ñàkk wërsëgu Yàlla bindoon nga war ko am. Ginnaaw nga xam ne nag waxu dëgg du la tax a dee te sa dee jotut, du la tax a ñàkk wërsëgu Yàlla bindoon ci yow. Kon nee na yelul ci nit muy gis béréb bu ñu war a wax waxi dëgg ba noppi mu ni ci cat dëgg jamono bon dañ ko war a wax. Muy point bu am solo, muy tomb boobu, tomb bu wax jooju Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, daal war nañ ci am ay gis-gis ak i setantal, ndax li mu wax ni du ko xañ wërsëg wu ko Yàlla bindaloon. Ñun jamono bi ñu toll nii ci société bi ñu dund, société ñu ngi dund ci àdduna bi jamono boo xam ne nit ñi dee sax moo leen gënal ak ñàkk. Maanaam am na nuñ ragale ak ñàkk ba dee leen gën a ñeme ci moom, ndax jamono bu ne ngay gis nit mu naan la dund te su ma fi naree dund ci àdduna te awma alal jar na dee. Loolu moom jamono bu ne ay waxin la yoo xamante ne dafa tasaaroo loolu sax, su ma fi naree dund te awma alal jar na dee, loolu dañ koy wax. Loolu moo waral nag bi ñu demee ba noonu islam yi ñëw di dugg si di ñëw, bu ñëwee jëratul ñuy jël ay ngànnaay, jërul ñuy jël ay mitrailleuse, jërul ñuy jël ay feral, jërul ñuy jël dara, nañ fab alal rek def seen poche. Alal mooy ngànnaay li nga xam ne luñ la bëgg ni la bu ko def, alal la ñuy indi mu taxaw taxawaayu ngànnaay boobu. Luñ la bëgg a digal ni la defal lii it, alal la ñuy indi mu taxaw taxawaayu ngànnaay boobu. Kon léegi dem nañ ba nun ñu ngi dund société boo xam ne jëratul kenn di jël ngànnaay di jëm di xeex ak ñun lu dul alal. Na indi alal rek, lu mu bëgg a saxal dana ko saxal, lu mu bëgg a dàq dana ko dàq. Comme la woykat boo xam ne inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala mahabatan wa jalala. Mu ni xaalis moom béréb yépp moo fi indil nit respect ak fonkeel. Fa hiya lisaanu liman arada fasahatan, mu ne ku bëgg fasaxa dal wutal xaalis ndax doy na fasaxa. Wa hiya silaahu liman arada xitaala, mu ne mooy ngànnaay ci ku bëgg a xeex. Mu mel ni xaaxale boobu ñun dañ koy dund bu baax sax. Bokk na ci aaya yi wàcc ci mbirum xare Badar boobu, Yàlla wax ci alquran: ya ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wazkuru llaha kathiran laallakum tuflihun. Mooy bu ngeen dajeek yéefar yi na ngeen sax, mooy na ngeen dëgër tey tudd Yàlla lu bari ndax ngeen taxe. Wa atiiu llaha wa rasulahu, digal ni na ngeen topp Yàlla akub yonentam. Wala tanaaza'u fa tafshalu, bu leen xëccoo ndax bu ngeen xëccoo rek da ngeen échec. Wa tadhaba riixukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Ay texte la yu am solo ni mooy fasbutu, mooy na ngeen dëgër sax nag. Daal ni wala takunu kalladina xaraju min diyarihim bataran wa ri'a annaasi wa yasudduuna an sabilillahi wallahu bima ya'maluna muhit. Bu leen mel ni ñi nga xam ne ba ñuy génn sikare wa ak njistal moo leen tax a génn, yéen na ngeen génn te Yàlla képp tax. Kon Yàlla lii tax jullit bee gañe tudd na ci yu bari fii ci biir aaya boobu, muy na nga dëgër te taxaw tey tudd Yàlla gu baree bare te bañ a juyoo ak yonente bi ci lam lay digal. Bu leen xëccoo ndax bu ngeen xëccoo day yëpp da leen di échec loo, te na ngeen muñ te bu leen jógit ngir àdduna. Lépp ay point la yoo xam ne daf ko tudd ci aaya bi ngir wane ni lii ci ngeen di jaar pour mën a jàllale, pour mën a gañe. Léegi nag dëgër ci kanamu, buñ nee dëgër alxuraan bu nee na nga sax dëgër te bañ a yëngatu, bañ a arrière. Du caagéen rek soldaar bi yor jaasi di xeex mbaa mu yoru fetal moo ko tax a jóg. Jullit jamono bu ne dafa war a dëgër ci kanamu ay noonu. Jamono bu ne rek dañoo soxla ci jullit bi ak dëgër ci kanamu ay noonu. Te xam nañ ni ñi nga xam ne ñoo doonoon noonu islam, ndax ñetti kuréel yooyu ma waxoon ci njëlbeen gi ba fii nu toll nii ñoo fi nekk, ba fii nu toll nii ñoo fi nekk.
Benn mu doon jullit bu gëm, mbaa mu doon ki weddi bu wér wér te bañu ci dara, mbaa mu doon ki nga xamante ne la muy woote wérut, mbaa mu doon ki nga xam ne léegi bëgg a dund day féete fii ko féete fee. Ñan loolu nam nekk woon ci njëlbeenu islam ba fi ñu toll jeexul, kuréel yooyu rek ñoo fi nekk. Te xam ne ni ñoom duñ wéer seeni ngànnaay te wéeraguñ ko ba tey, déedéet. Waaye dañuy soppi nag, dañuy soppi doxin wi, dañuy soppi aw doxin ba yow mi ñuy xeexal sax mën ngaa bañ a dégg ci ñoom ab xeex, mën nga koo bañ a gis ci ñoom, mën nga koo bañ a séentu ci ñoom, te fekk ni ña nga ci digg guerre ba ñoom di xeex yow. Waaye dañu doxee nag doxin woo xam ne mën laa ëpp, xelam mën na caa bañ a dem. Ndax soppi gi mooy jullit ci pas-pas la sukkandiku bay taxawal li muy taxawal. Pas-pas boobu ana fu mu bàyyi ko, ana fu mu ko jëlee? Pas-pas bi jullit bi mi ngi ko jëlee ci alquran, wax ji Yàlla yónni yonente bi mu di leen ko wax, ci la seen pas-pas juddoo. Ñu ne kon pas-pas moo may jullit yi doole ji ñu am. Ñu ne pas-pas bi fu mu bàyyi ko, ñu gëstu gëstu yi gis ni fii la bàyyi ko ci alquran mii. Biñ gëstoo ba xam ne fii la bàyyi ko, ñu ne kon nañ ci sàkk pexe léegi, ndax fokk ñu màbb ko, jëlee ko ci suuf, déjjate ko. Bu ñu ko déjjatee nag ba pas-pas dootu amati léegi, baax, loolu moo la arrangé. Léegi kon ñu taxaw ci ne alxuraan kon moom la moo fi war a jóge, ndax moom ñu indi di problème. Alxuraan mi nga xam ne nag moo def pas-pas bi ci jullit bi, bokkut alxuraan mi ma gis léegi ñu di ko jàng, nga xam ne bu dañuy dajaloo jàng ab kaamil, dañ ko jàngal ko faatu, kenn ko naan bismillah rahmaan rahim, nga xam ne duñu wax sax lu leer ba noppi it lam leen di digal xamuñ ci dara, lam leen di tere xamuñ ci dara. Buñ génnee la ñuy dundee sax mooy lam leen doon digal ak lam leen doon tere ca la ñuy dund dëkk ca. Loolu moom doonul alxuraan ju jaral ab yéefar mu ñëw di ko xeex mbaa mu jaral ko lenn. Alxuraan ju jaral ab yéefar mu jóg jëli ngànnaayam dikk ne daa war a dañ, mooy alxuraan ji nga xam ne jullit daf koy jàng di ko settantal, di xool la muy digle mu koy jéem a def, di seet la muy tere mu di ko jéem a bàyyi. Loolu dafay indi dëgëru xol goo xam ne dara genn kàttan dootu am kàttan ci sa kanam. Alxuraan jooju nag la moo leen jaral jóg di xeex. Waaye alxuraan joo xam ne léegi da nga naan nit faatu nañu ko jàngal bu kamil rek ñu dem jàng ko ñëpp dem seen yoon, te bu ñu génne léegi bu ñu fa toogee sax di waxtaan fa jëw baag fen yaag rambaaj yaag jaxase lépp jaxasoo ca. Loolu moom jërul kenn mu jóg di xeex naan na fi jóge. Waaye alxuraan ji leen tax di xeex mooy jay def pas-pas ci nit ki, te mooy ja nit ki di jàng di ko settantal, di xool lam koy digal, di xool lam koy tere. Waaw, jooji mooy li nga xam ne mën naa indi ci nit ki kàttan ko ba fi nu toll nii. Noonee 300 nit noté woon 1000 nit ba fi nu toll noteel ko mi ngi ci biir alxuraan bi. Waaw, ndax njëlbeenu nga ñaay ginnaaw bi Yàlla dafa wàccee na ay alxuraan ci jamono yooyu ni leen in yakun minkum ishruna saabiruna yaghlibu mi'atayn wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan. Ni leen 20 ñu muñ mën nañoo not 200 ci ay yéefar, 100 bu muñ mën nañoo not 1000. Ba mu demee ba woyofal ko ba woyofal ko la ne al ana xafafa allahu ankum wa alima anna fiikum du'fan. Léegi Yàlla woyofalal na leen ko ndax xam na ne amu leen kàttan, waaye nag fa in yakun minkum mi'atun saabiratun yaghlibu mi'atayn. Léegi 100 bu man war nañu mën a not 200 moom, 1000 bu ne war nañoo mën a not 2000, te loolu mooy dëgg. Ba fi ñu toll nii nag xaqiida boobu mi ngi ci biir alxuraan jooje. Léegi nag loola moo tax ñu jóg nag di gëstu di settantal ñu dindee loolu ba mu set ba pas-pas boobu du amati ci jullit yi. Noonu yëf noonu islam yëpp nag loolu dañ cee dëppoo ci xool gis jullit yi ak seen pas-pas, ñoo xam ne neexu ñoo jàmmaar lool, ñu taxaw di xeex ak ñoom ci xel. Xeex ak ñoom ci xel gi mooy dañuy xool seen pas-pas fa muy bàyyeekoo, ñu taxaw di xeex pas-pas booba pour bëgg mu effacé wu ba dootu amati. Jullit yëpp ci dëppoo. Waxuma sax nam def moom gëm-gëm, waaye ba fi mu toll nii jullit bi bu jàng alxuraan dafa am quwwa xaqliya bu mu koy andil, maanaam dafa am force biir bu mu koy andil boo xamante ne day dëgër, day dëgër. Loolu feeñ na ci murid yi di jàng xasida yi fi mu toll nii, maanaam du ñu ragal dara. Mas na ma dugg ab taxi ci Mauritanie, te jamono boobu ñoom naar yi dañoo topp seen bakkan, topp seen bakkan, nga xam ne daanaka nit ku ñuul teguñ ko fenn. Waaye kooka damaa dugg ci taxi bi, léegi naar bi ab militaire la, jàddloo ko fenn foo xam ne waa ji waru faa jàdd, da ko bëggoon teg ci kaw doole rek, waa ji ne ko foofu duma fi jàdd. Waaye bañ demee ba ñëpp maasé ànd ak militaire bi naa ko jàdd jàddal, dañ dafa wàcc Sëñ Tuubaa du ma jàdd. Ba mu génnee Sëñ Tuubaa laa ne ak kii ab murid la, dafa am lu ko tax dëgër. Ma ne ah kii dafa am lu ko tax dëgër. Waaw, waaye dëgër googu lu yéeme la te pas-pas moo koy def ci nit ki la. Yàlla nanu Yàlla dimbale ci pas-pas bu dëggu rek. Kon xeex bi nga xam ne nag moom lañ jóg ngir xeex ko alxuraan moom yi, penku ak soow ñoo ci yem. Ci njëlbeenu colonialiste yi anglais yi ci réew yi penku yi, dafa am benn kilifa ci kilifa yi colonialiste yi ku taxaw di waaraat, di wax di wax di wax ba wax ji tàng, mu génnee ci ron poqtaanam ab kaamil yëkkati ko ni leen kii li feeg mi ngi tax mi ngi nekk ci biir jullit yi rek li ngeen bëgg du taxaw. Léegi am ci ñoom ku mer Ku benn yéefar bu jóg daal di nangoo kaamil bi ci loxoom xottite ko. Mun ko dee waxuma xotti gu mel ni xotti gi ma jublu mooy nga xotti ko ci xoli jullit yi, waaye li fekk mënoo ko xottite ci seeni xol, xotti gi doo xotti. Loola moo continue di dox. Waaw, xotti gi ci xoli jullit yi. Jamono boobu ba léegi nag ñu tàmbali di seet nag nuñ koy xottee ci xoli jullit yi. La ci jëkk ci ñoom nañ daan jëfandikoo mooy, xam nga jamono yooyu colonialiste yi biñ ñëwee ay jullit rek lañ fekk. Fekkoon nañ jullit yi daan doxal seen diine, di doxal la ñuy doxal, la ñuy tuddee waqfu, mooy di fab ay alal nii, amoon lu mel ni baytul maal, di ko dajale ci benn banque. Léegi yëfar yi biñ ñëwee ba colonisé ba jiite leen, jëmmi banque boobu nga xam ne alal ji jullit yi ñoo ci daje, ñiy fab di ci fay fonctionnaire yi, dañoo néewal pay gi ñuy fay jàngalekatu alxuraan. Dañ ko wàññe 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 ba nga xam ne jàngalekatu alxuraan li ñu koy fay du ci mën a dund, du ci mën a lekk, du ci mën a naan. Ñu bëgg bu demee ba xool ba gis ne lii li mu bëgg mënuñ ci génne, mu bàyyi ko fa. Foofu lañ jëkk a tàmbalee guerre bi. Te booba alal ji ñuy yëkkat di leen ko jox du seen alal, waaye alal yi jullit yi la yuñ dajale, mu doon baytul maal, ñu ñëw coloniser ko ba noppi nag lañ jëkk a def mooy néewal pay gi ñu war a fay jàngalekatu alxuraan, di ko néewal ba jàngalekatu alxuraan dootu ñemee taxaw di jéem a jàngal, ndax booy jàngale doo am loo dund. Loolu nag lañ continuer di ko xeex, muy dox jéego par jéego ba ci jamono bi ñu toll. Jamono bi ñu toll nag moom jàngalekatu alxuraan li muy xaar moom mooy ñu fekk ko fa jël ko yóbbu ko ci kaso ba tëj ko, mu defee mu doon benn coow. Ba ci loi yañ génne mu doon ay loi international, ñu ne léegi doomu aadama wari su ko jëng, boo ko jëngee nangam na loolu lépp fay alxuraan la jëlu, parce que gis nañ ni ñoom rek ñoo ko daan def. Ñoom biñu daan jële fii yéefar yi, biñu daan jële fii ay nit di leen jëng, ay jaam lañ leen daan jubla def. Léegi yow xaqiida bi nga bëgg a saxal ci xolu xale bi, xale bi di baraj baraj nga xam ne jëmmi bàyyi boppam ci boppam moo koy indi ñëw ni damaa bëgg nga jëngal ma ko ngir mu mën a taxaw, nga taxaw ne lii dafa dàqonte ak doomu aadama. Nañ xool nag ba xam kii jël doomu aadama bi jëng ko yóbbu ko di ko jaamuloo, ak ki nga xam ne day jël doomu aadama bi bëgg a dugal ci moom pas-pas boo xam ne dafay doon as gor ba faaw, kan moo ci gën a nekk ci dëgg? Waaye xeex bi moo dul jeex. Léegi nag jullit yëpp dañ ci war a yeewu ci fas bu too ci alxuraan wax ne na ngeen sax te dëgër, tekkiwul nii yor ab yor ngànnaay di xeex ni doon soldat, waaye jullit bu ne dafa war a dëgër. Dëgër gi it ñun Sëñ Tuubaa wane na ko, nim na ko wane mooy moom dafa nekk ci lim nekk, ñu fekk fi ne ko da nga ko bàyyi, mun leen mënta nekk, mënta nekk rek la wax. Jamono bu ne ñu seen ko muy def lam doon def, ñu ñëw jël ko pamtee ko ba àtte ko yóbbu ko 8 at yu manqué tuuti, bañ ko indiwaatee la dara soppi ko ci lam doon def, ndax mënuñoo yëngal ci moom aw fepp. Kon ñun won nañu ni jullit war a dëgëre ci lim nekk ba saxal li mu bëgg a saxal. Waaye loolu nag kon fas bu too ji alxuraan wax mooy sax gu demee noonu, mooy dëgër këng. Te it nag comme xeex bi yëfar yi yëf la yëf toll ci di ko xeex nii dem ba jàngalekat alxuraan ba nga xam ne amul lu dul benn targal bu ñuul ak i kawasam, ñu fekk ko fa ni ko téeb yóbbu ko tëj ko ne ko nga dangaa jéng xale bi. Léegi ñëpp taxaw di seetaan, ndax kilifa gi nga xam ne mi ngi toog këram, bu toogee ci kaw ñi toog ci suuf, ñi fab seeni alal di ko jox, lu mu joxañ ñu gaaw defe ko, lu mu bëgg ñu dem wuti ko, ndax du woon ab sëñ daara ci njëlbeen. Pourtant xale bii toll ci di jàngale amul lu dul benn targal bu ñuul, ñu jàpp ko tëj ko, lii mu nekk nii mooy li taxawal lii mu nekk moom. Ndax bu ko seetaanee xamut ni lii raam ci ñag bi la jëm. Loolu ku ne rek war nga ci bàyyi xel, jóg ci fa sa doole toll nag war nga ko caa feeñal. Waaw, muy doole ja ca kaw ba ci doole ji ci suuf. Léegi lii raam ci ñag bi la jëm, ndax buñ fekkee xale bi jàngale alxuraan amul lu dul tergaal bi ñuul ak ay kawas, ñu jël ko yóbbu ko tëj ko. Léegi yow nga toog fa nga toog ñu tugg, léegi islam moo la wormaal ba loolu laaj ñu jox la. Léegi boo toogee ci kaw ñu toog ci suuf, boo diglee ñu jëkkante ji ko, te lee ñuy màbb bu daanoo da nga daan da nga jóg fi nga nekk, boo ko yëgee boo ko yëgut. Kon loolu jullit ñëpp war nañu ko bàyyi xel. Waaw, la tàmbalee ci suuf ba ci kaw mooy loolu rek. Ittaqoo fitnatan laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaassa, mooy da ngeen moytu fitna, ndax bu xasee ba agsi kat na ngeen xam du yem ci ñu ko def képp. Wala dañoo yaakaar ni ña nga xam ne fekkoon nañ fii kilifa gu mag mu toog di jàng alxuraan, di ko jàngale, di tarbiya ay nitam, nga xam ni yàlla képp ko tax a jóg, xëccoowul adduna, solo ci dara, ñu fekk ko fa mu toog jël ko di ko pamte dem ak moom 7 at, luñ xam lu ñu def ko mënu luñ ko dara, ñu delloo ko. Ndax dañoo jàpp ne ñooñu dañoo yor seen ngànnaay toog, wala dañoo jàpp ne mbañeel googee dafa soppiku ak mbëggeel? Soppikul ak mbëggeel. Dañoo dem nag ba am nañ seeni taalibe yu ñu formé ba ñu leen ko defal, taalibe yu ñu formé ñu di leen ko defal, di sol sunu col, di wax suñuy wax, di bokk ak ñun, di lekk ak naan. Loolu ku formé ko mel noonu mën ngaa dem toog. Lii képp la fi mu toll nii. Dañoo formé ko mel noonu daal di dem toog, bu ko defee loola ba fi mu toll nii mooy dox. Ba bëgg nag loolu jullit bi nag war na ca bàyyi xel, ndax nag da amuñ dara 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 lu féete kaw Diine islam te la ko taxawaloon ba fi mu toll moo koy taxawal mooy as-sabaatu wa sabru fasbutu waskurullaha kasiiran la'allakum tuflihun. Waaw. Qurayshin ñëw jot ñañ fa am ci alal, ña ca amul alal it te mën a jàng mbaa ñu mën a bind, dañu leen di jox fukki gone ci gone yi Madina ñu jàngal leen. Ku ci jàngal fukki gone bañ am ak yeewute ci njàng ak bind rek mu doon sag jot. Kon loolu danañ ci gise ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a xeex ak réer, moo jëkk a dox ci tasaare xam-xam. Li nga xam ne adduna bi ñu ngi ci door a toll fi ñu toll nii di ci bëgg a rey nit ñi naan dañoo war a far ak réer, dañ ci war a def nangam. Yonente bi ba mu ko wootee léegi mat na 1000 at ak nangam sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne it yonente bi def leen a boyal noonu rek ci lu ñuy joxe dara. Am na bokk na ci ñoom ku ñuy wax Mutalib ibnu Hantab ak Sayfi ibnu Abi Rafaa, kooku it yonente bi daf ko jéggal noonu rek ci lu muy joxe dara. Ak ku ñuy wax Abu Izza al Jumahi. Ab goroom it muy Abil Aas. Abul Aas moo yoroon doom yonente bi ji ñuy wax Zeynab. Ba bi ñuy gàddaay sax moom daf ko tere mu gàddaay, desoon fa nga xam ne moom rek moo fa desoon ci njabootu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ka ko yoroon ab yéefar la. Abul Aas moomu Yàlla dogal ñu jàppale ko ci guerre bi. Soxnaam soo si di doom yonente bi yónnee alal ngir di jot si borom këram boobu. Alal jëm yónnee ab caq da caa bokk boo xam ni mi ngi ko jële woon ci yaayam Xadija, ba mu ko yeb di ko dugal kër la ko joxoon caq boobee. Bi soxna soo si yónnee caq boobu ngir di jot borom këram boobu nag, yërmande yu rëy tàbbi xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di diisoo ak saxaaba yi ni leen damaa bëggoon ngeen may ma mu bàyyi Abul Haas mi ñëw. Bañ ko mayee mu sartal Abul Haas ni ko nag ci sartu boo demee nga bàyyi Zeynab mu gàddaay ñëw. Léegi Abul Haas d'accord ak moom ci loolu, ñu bàyyi ko laajuñ ko dara, te bu demee bàyyi doom yonente bi jooju sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw. Yonente bi daal di yebal Zayd ibn Harisa ak ñeneen ñaar ñu bokk ci Ansaar yi ni leen na ngeen dem ba ci xur wa ñuy wax Yajuj, ngeen toog fa, bu fa Zeynabu jaaree ngeen ànd ak moom ba andil ma ko. Ñu daal di dem toog fa ba Zeynabu ñëw, ñu ànd ak moom andi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xisa bu gudd moo ci am, bu metti sax ci ak gàddaayam moom soxna soosi. Prisonniers yi bokk na ci ku ñuy wax Suhayl ibnu Amr. Dafa doonoon ko mën a waxtaan di discours nii, waaye nag discours yëpp nag di dal ci kaw yonente bi, di wax lu jubut jubut rek la. Biñ ko jàppee dafa doonoon ku foog nii ñaari bëñ yi ci kanam dafa gën. Biñ ko jàppee Omar ni yonente bi kii li ci baax mooy ñaari bëñam yi nga buddi ko, ndax du taxawati fenn di dal ci sa kaw di la wax dara. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam métital nit daf ko doon moytu, moo tax xalaatu Omar boobu jëfandikoo ko ak di ragal rek mbugalum ëllëg ci kanamu Yàlla. Suratul Anfaal lu ci ëpp ci wàllug xeex bi ci la wàcc. Yàlla mi ngi wax ci biir saar woowu ni waskuru iz antum qalilun mustad'afuuna fil ardi taxaafuuna an yataxattafakum annaasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi, ci suratul Anfaal. Kon xam naa ndax xare bi li ci aju dafa bari ci ay waxtaan ba ci foofu nag mooy jeexitalu xare bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo ci prisonniers yi ak diisoo bi mu ci def ak nam ci doxe. Kon loolu mooy jeexitalu guerre bi. Li nga xam ne nag bi ñu jàngee taarix bi danañu ko ci dégge, war ko cee jàngate ci ay njàng ci suñ jamono léegi bi. Loolu moom bu soobee Yàlla waxtaan yi di ñëw ci lañ fas yéene waxtaan. Danañ ci waxtaan sax diggante Cheikh Ahmad Bamba mii nga xamante ni moom la ñuy dund ak nan la dunde woon jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nan la ko dunde ba mel ni daf ko teewe, ak kaddu yi mu ci wax ci xaside yooyu yëpp. Bu soobee Yàlla danañ ko leeral ci dërs yi ñu jëm. Yal nañu Yàlla defal ak dégg ak mën a jariñu. Di ñaan mbokk yëpp mu fekk leen ci jàmm, ñu déglu ko ci jàmm ba noppi lépp doon ay njariñ yu set wecc ci barke Cheikh Ahmadul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurril mayamin. Mbokk yi, moo ngi dellu si di leen nuyu, di gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla yëpp mu defal nu ci ak dégg ak jariñu. Xam ngeen ni kon ci fan yi nu weesu, wala boog ajjuma ji ñu weesu, li ñu waxtaane woon mooy xareb Badar. Biñ koy waxtaane it danoo jaar rek ci na mu tëdde woon, fa mu tàmbalee ak jaar jaar ya ak fa mu daanoo. Mu mel ni loolu bu ñu ko nettalee noonu rek, jullit bu ne du ñàkk dégg nu boppam bu mu ci dégge ak lu mu ci mën a jariñoo. Waaye nag ngir njariñ li gën a yaatu rek mooy tax Saa bu ñu nettalee lu mel noonu ba noppi, ñun danañ ci seetaat suñ déggini bopp, génnee ko. Donte it nag duñ wax ni lii rek mooy déggin wi, waaye ni ma waxee woon ci ginnaaw rek, damay génne sama dégginu bopp, bu ko defee la ca des it kenn ku ne mën nga caa dégg ba dégg ci loo xamante ne sama dégg agu ca, waaye lépp bëgg njariñ lu gën a mën a yaatu rek, loolu lañ ci jublu. Kon ginnaaw bu ñu waxtaanee ci xare Badar fan yi, ñuy wax ni li ma baaxoon wax, borom xam yëpp baaxoo ko wax, wala sax ñu jëlee ko ci alquranul karim, moo wax ni laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albab, muy xissa yi Yàlla doon nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran. Jublu ci rek nettali ñu déglu ko waxtaane ko mu jeex, waaye dafa am lu mu ci jublu, te la mu ci jublu it mooy ibra, te mooy waaru, am lu ñu ci déggee, def ko am njàng, di xool béréb bi paktal yi di ko moytu, di xool béréb yi nit ñi jaaroon jàll ñu di ci jéem a jaar. Loolu rek mooy xissa yi alquran. Kon noonu rek la demee. Bu ñu demee bay nettali siira yonente bi it, dañuy bëgg démb ñu andiwaat ko xool ci tey, bu ko defee mën cee xool it suba, ndax daanaka àdduna ba mu sosoo ba léegi wenn doxin lay dox. Boo gisee yonente bi sax bi mu ñëwee Yàlla nettali ko lu bari ci xissa yonente yi jàlloon, loolu mooy ni rek bu ñu indee démb tegal la rek nga xool tey war naa mën a woyof ci yow, war ngaa mën a xam it yoon wi nga mën a jaar ba jaar ci jàll. Kon damaa waxoon ci njëlbeenu waxtaan yële ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina dafa fekk ay kuréel yu bokkut, kuréel yu wuute, wala boog ñenn ñi mook ñoom ñoo ànd ñëw fi. Ndax kuréel yi mooy diggante muhaajiroona, te ñooy ñi gàddaaye Màkka ñëw Madina, ñi ca des mooy al ansar, te mooy ñi nga xam ne dañoo dëkkoon Madina ci cosaan ba noppi nangu woote bi. Ñi ca des mooy ay yahud yoo xam ne yahud yi sax dëkkuñu woon Madina ci cosaan, xëy na dañoo doon topp am commerce ak di topp seen mbir diine ba agsi foofa dëkk fa yàgg fa, ñooñu it mu fekk leen fa. Ñi ca des mooy ñi nga xam ne dañoo cosaanoon Madina waaye nangooguñu woote bi, ay yéefar leen di wooye. Léegi ñoo ñii laa tuddoon. Xëy na ginnaaw bi am na beneen kuréel bu sosu ci Madina, mooy ñi ñu tuddee al munafiqoon. Waaye munafiqoon yi ba muy door a agsi sosooguñu woon, ginnaaw bi mu xaree Badar ba gañe ngañaay lu wér, ba bañ gis dooleem fi mu toll, ñu am ragal gu ñu ragal ci moom ci feeñal seenu weddi, amit ragal ni buñ ko weddee intérêt yañ daan am ci seen nit ñi topp yonente bi mën nañ ko ñàkk. Kon yooyu yëpp moo daje ba tax ñu dikk woote ak ngëm ci moom, te ngëm ga du dëgg. Munaafiqoon yooyu kon am na ay taxawaay yu yonente bi taxaw ci ñoom, alxuraan yi tudd leen. Kon tawaif yooyu mooy yi alxuraan tudd ci njëlbeenu suratul Baqara. Njëlbeenu suratul Baqara, xam nga bi mu ne alif laam miim daalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Al muttaqoon yooyu mu jëkk a tudd, mu daal di leeral ñan la, ni mooy alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Daal ni mooy alladina yuminuuna bima unsila ilayka wa ma unsila min qablika wa bil axirati hum yuqinun. Daal ni ñooñu nag mu ni ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Muy jullit dëgg bi nga xam ni gëm na Yàlla ci xaybu. Gëm ci xaybu nag mooy li nit wuute ak baahima, ndax ki nga xam ne dañi lu ma gisul du ma ko gëm, kooku mi ngi toll ci martaba bi nga xamante ne dundat yi ci lañ toll, ndax ñoom itam lañ gis rek lañ gëm, lañ gisul gis gëmuñ ko. Kon alimaanu bil xaybi point bi jëkk wàcc noonu ci li Yàlla wax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bi mu ñëwee Madina, al imaanu bil xaybi luy feeñal nit ak nit la. Mu ne ñooy ñi nga xamante ne dañoo gëm ci xaybu, di julli julli juróom, di joxe asaka, di joxe di gëm lii nga xamante ne wàcce nañ ko ci yonente bi, gëm la ko jiitu woon, lañ wàcce woon ci yonente ko jiitu woon. Mu daal di leeral ne ñooñu ñoo nekk ci ak njub gu bàyyi ko ci seen borom, te ñooñu ñoo ñu taxañ. Loolu mooy kuréel bu njëkk bi làmboon muhaajiroon yi ak lansaar yi. Kuréelu ñaareel bi mooy inna alladina kafaru sawaun alayhim a andartahum am lam tunzirhum la yuminun.
Ñi nga xamante ne dañoo xas bay weddi nag, ay yéefar lañ yu Yàlla def ci seen tabia weddi. Ñooñu moom boo doon xupp ba déwén, boo doon xupp ba sonn yi duñ gëm. Xupp ak ñàkk xupp ci am duñ gëm. Xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Daa di wax ne Yàlla dafa kaste seeni nopp, kaste seeni xol, seeni bëtit mu def ci lu mel ni muuraay, nga xam ni dañoo tax gumbalu, dégguñ, gisuñ te mënuñu wax. Kuréelu ñetteel bi Muy munaafiqoon yi, ñooñu la tudd ne wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin. Am na ci nit ñi ñoo xam ne wax nañ ne gëm nañu Yàlla, gëm nañu bis penc, waaye nag gëmuñ. Yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu. Baatub yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu lu am solo la ñu taxaw ci tuuti pour jàng ci as mbir, ndax dafa mel ni ñoom dañoo ñëw ngir di war si Yàlla. Bi ñuy war Yàlla, Yàlla jël ñi nga xamante ne dañ ko gëm tafu ci seenu làng wane nga xam ne képp ku jóg di war Yàlla yaa ngi war jullit yi. Képp koo xamante ne dangaa jóg ngir ni jullit yi ngay war it, na nga xam ne Yàlla ngay war. Kon bi ñëwee ñoom jullit yi la ñuy jéem a war, waaye au lieu Yàlla di wax ne dañuy war jullit yi, déedéet, jëmmi boppam la jiital, wane ni kuréel bii ci sama gannaaw lañ topp, ku leen di war rek man ngay war, ku may war ñoom ngay war. Moo tax mu ne yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu, daan ne waaye nag wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun. Daan ne feebar nekk seen xol, fii quluubihim maradun fa zaadahum Allahu maradan. Léegi wax na ci lu mat 11 aaya ci ñoom munaafiqoon yooyu. Mu mel ni yahuud yi al junj na leen ci aaya yooyu, ndax ni mu leen junje mooy wa ida laqu alladina amanu qaalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim. Shayatin yooyu yahuud yi la ci jublu. Kon ñeenti kuréel yépp njëlbeenu suratul Baqara junj na leen. Léegi kuréel yooyu laa wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom la fekkoon ca Madina, te kenn ku ne ci ñoom jëflente na ak yow jëflente ba yell ci yow. Loolu kon lañ cay jëkk a jànge, te rawatina nag ñu war cee jàng ñun ay mbir, ndax lañ ci war a jànge mooy nun ci jamono bii ñu toll nii dañoo nekk ci ab jàngukaay di ci jàng, muy jàngukaayu Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Jàngukaay boobu mën naa ne bi muy ñëw di feeñ si moom itam dafa fekk ay kuréel yu dund. Kuréel yooyu ku ne ci kuréel yooyu jëflante na ak yow jëflante bi yell, ndax nangami kuréel rek la fekk moom itam dafa mel ne juróomi kuréel la mas na ko xaaj, ndax am na fi kuréel boo xam ne fekkoon na leen ñu gëm madrasatu sofiya, muy gëm nañ jàngukaayu tasawuf, seet ca ña leen doy ñu gëm ñooña dem topp leen di jëf ci seeni jëf di wax ci seeni wax. Mu mel ni ñooña ñu topp toppuñ leen ngir ni dañoo woote seen diine bopp, toppuñ leen ngir ni dañoo woote seen mbiri bopp, waaye dañ leen a topp ngir déggin wuñ am ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak déggin wuñ am ci alquran, ñu rafetlu ko ba tax ñu topp leen. Kon benn kuréel bi fi sunu kilifa di Cheikh Ahmadou Bamba fekk mooy kuréel boobu yi nga xamante ne fekk nañ fi, fekk nañ ay école tasawuf ñu gëm ko di ci jëfandikoo. Léegi mu am nu mu jëflante ñoom. Kuréelu ñaareel bi nga xam ne xaj na jamono boobu feeñuñ woon ba bari, waaye ginnaaw bi lañ feeñ. Ñu ci ëpp ci kuréel boobu yi may wax bi feeñaat noonu, benn bokkuñu woon ci benn école ci école yooyu, wala bokk ci benn ci école yooyu lañ génne dem bitim réew jàng ji fa, gis fa yeneen école yoo xamante ne moo gën a dugg seen xol, ñu ñëw déclaré école boobu. Benn bi mën naa déclaré ni man école Muhammad Ibn Abdul Wahab ci Arabie Saoudite moom laa d'accord. Kenn ki mën na dikk ni man école Cheikh Abdul Hamid Ibn Badis ma nekk Algérie moom laa d'accord. Ñu di leen wooye ay Ibadur Rahman. Ñooñu xaj na ñu sosu lañu ginnaaw bi, jamonente wuñu woon ak ñoom, waaye ku ne ci ñoom dafa jëflante, am na jëflante bu mu nu digal ñu jëflante ko ak ñoom. Te lépp dinaa ko leeral ci kanam. Kuréelu ñetteel bi mooy daanaka yahud yooyu yonent bi fekkoon foofu ca Madina, ndax ay nasaraan lañ yoo xam ne dëkkuñu sax ci réew mi, waaye dañoo jógee feneen doon xool si seeni intérêt àdduna di ko wër ci àdduna bi. Bi ñuy wër ba agsi léegi di seet ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon di fi taxawal la ñuy taxaw, ñu def ay jànkonte ak ñoom ngir bëgg a taxawal seen mbiri àdduna ñoom, wala boog bu fekkee àdduna leen tax a jóg mbaa lu mel ne seen la leen tax a jóg daal, seen bëgg-bëgg daal. Léegi ñooñu ba tey dafa am nu mu jëflante ak ñoom, comme ñooy ñetteelu kuréel. Dafa am beneen kuréel boo xam ne nag mooy taxaw nañ taxawaayu munaafiqoon yooyu ma doon wax ci Madina, muy ñoo xam ne bëgg a dund rek leen ñor. Ñoom bu Yàlla dogalee nga ñaay li féete fii ci wàllu waa fànn gii, ñu ni fii lañ féete. Bu nga ñaay li féete ak tubaab yi, ñu dem féete ji foofa. Waaye kuréel boobu fekk na leen fa, waaye ku ne ci ñoom dafa am jëflante bu xereñ bu mu jëflante ak ñoom. Dina fàttali ni nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Madina noonu dafa fekk ay kuréel mu jëflante ak ñoom ba li war a taxaw taxaw, te lu ci ne féete fa mu war a féete. Kuréel bii ma jëkk a wax ne dañoo fekk ñoom dañoo gëm madrasa Sofiya ba daan ci yëngatu. Cheikh Ahmad Bamba bi mu ñëwee li mu digal ñi ñëw ñambaasu ci moom féeteeg moom, la mu leen digal mooy fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida. Wird wu mën a doon ci wird yi ngeen fi gis, na ngeen xam ne dafay yóbbu nit ci péeb Yàlla. Daane sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi.
Kon bi doxin woowu la ci doxee muy ni ñi ngeen fi fekk ñu gëm école tasawuf bii di ci yëngatu, moo xam ci école Cheikh Abdul Xaadir Jilaani lañ fi ñambaasu wala ci école Cheikh Ahmad Tijaani lañu ñambaasu, ñoom ñëpp ci dëgg lañ nekk. Mu mel ni kon foofu taxawaay bi alquran taxawee muy amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Ni alquran waxee ni yonente bi gëm na li ñu wàcce ci moom, waaye gëm na moog jullit yi gëm nañu it li Yàlla wàcce woon ci yonente ya ko jiitu woon. Kon Cheikh Ahmad Bamba doxin woowu la doxee te mooy sunu royteef yi nga xamante ne jamono bu ne wa maanaam ci war nañuy seet la mu daan jàngal ñu di ko fàttaliku. Léegi moo tax may occasion ci leeral kuréel yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon ci Madina ak na mu doxeele ak ñoom, ma di ci occasion pour wane kuréel yi nga xamante ne moom la Cheikh Ahmad Bamba fekkoon fii bi muy feeñ ak jëflante bi mu jëflante ak ñoom. Kuréel bu ci ne jëflante na ak ñoom jëflante bu yell ci nam yell. Kon kuréel boobu la mu ca leeral mooy loolu nga xam ne kon taxaw di werante mbaa xuloo mbaa xeex amul ci diggante boobu, wala boog moom woote wu ko waxu ko. Ñaareelu kuréel bi mooy ñi nga xam ne dañoo xool beneen école, waaye école boobu ci école yi diine yi la bokk, ñu wax ne ñoom boobu moo leen doy féete ca. Waxut ni ngeen jóg xeex ak ñoom, waxut ni ngeen saaga leen, waxut ni ngeen mel leen, waaye lam ci wax mooy wala tuaadu man raaytum fiihi yuxriju laa ilaha illa allah. Léegi képp ku ngeen gis muy wax baatub laa ilaha illa allah ci làmmiñam rek, bu leen ko jàppee am noonu. Kon loolu ba tey lijjanti na fànn kooku mu féete bor, nga xam ne xaj na ka ñàkk a jàng la muy jàngale mbaa mu jàng ko te ñàkk koo dégg, léegi kenn ci ñaar yooyu mooy def lu wute lu juyoo ak loolu yi muy wax. Waaye loolu ba tey loolu la mu ci jàngal bu ñu ko jàngee ba tey liñ bëgg a doxal danañ ko doxal, liñ bëgg a woote danañ ko woote, ba ci biir woote bu rafet boobu sax adduna bépp mën nañu cee wuy si ba liñ bëgg a taxaw taxaw, te loolu mooy aw yoonam moom Cheikh Bamba. Ñetteel bi nag mooy yahuud yi ak nasaraan yi ma wax ne ñooñu lam ci wax mooy ñooñu léegi xel sax lañ war a doxe ak ñoom, ndax Yàlla li mu wax ci alxuraan mooy yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yalunakum min alkuffaari wala yajidu fiikum xilza. Ñi nga xam ne dañoo nekk ak yéen ci yéefari, ni ngeen xeex ak ñoom te nañ gis ci yéen ak tar. Sëñ Tuubaa tartar boobu la doxee ñoom. Yaa ayyuha alyahudu wan nasara baarastumul muntaqimal jabbaara, noonu la waxee ñoom. Wax leen ba ni waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabban lahum. Kon ñooñu xilsa bi nga xamante ne moom la alxuraan digle, moom la digle ñu moom la doxee ak ñoom. Kon loolu muy ñetteel. Ki nga xam ne nag léegi bëgg a dund moo ko joo ci mën naa am mu doon ñambaasu ci kuréelu islam bi, ba mu gisee beneen kuréel di dox mu jàpp ne foofa la dund ba gën a yaatoo, mu dem féete ci foofa. Ñooñu la mu ci wax mooy waylun liman ila nasara maala li kay yanaala miknatan aw maala. Mu ne tuskare ñeel na ki jeng jëm ci yéefar yi te jubluwu ci dara lu weesu bëgg daraja mbaa mu bëgg alal. Waaw, ndax Yàlla dafa wax ni walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Te jullit bi bu fekkee ne am na kóolute ci alquran, am kóolute ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dana xam ne lii mu nekk nii ci la lim soxla lépp ci la nekk, ba jëlal mu ko fi bàyyi di dabu ji leneen feneen. Léegi kuréel bi nga xam ne nag ñoom mu ñoo taxawee taxawaay yi muhaajiroon yeeg lansaar yi ci moom nag, te mooy ñi nga xam ne dañoo doon ay mbokki boppam jege ko gëm ko, ak ñi nga xam ne dañoo jóge feneen ñëw xool ko ba mu doy leen ñu gëm ko, ñooñu dafa am nu mu waxee ak ñoom ñoom itam. Waaye ma jubloo woon rek ni njàngaleem islam ba muy door a tàmbali ak bi mu ñëwee moom di ko yeesal si ba jamonoy tey jii mel ni njàngale mi la. Yoon wi nit jaaroon pour am ci la mu ci am wenn wi la, yoon wi nit daan jaar ngir ñàkk ko it wenn wi la, muy ndigal la ak tere. Léegi ñi nga xam nag dañoo aju ci moom lan la leen digal? Wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mushtabih wa kulla mushtabih. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a aju ci man tey déglu samay ndigal, li ma leen digal mooy ngeen bàyyi lépp lu araam ci sharia nga xam ne alxuraan da ko araamal mbaa sunna araamal ko. Maa ngi leen di digal ngeen bàyyi lépp loo xam ne dañ koo sib ci sharia. Maa ngi leen di digal lépp lu lënt ñu naan dagan na wala daganul sax na ngeen ko fa bàyyi. Daa cee teg ni man alima al jamia fal yufaariqa. Képp ku dem ba loolu yi nga xamante ne moom la diine di digle ak a tere, la cay la ñu araamal ak la cay la ñu sib ak la ca lënt, boo demee ba xam ko xam ne mi ngi nii, bu la neexee mën ngaa dem beru ci. Wa man biha jahila fal yurafiqa. Waaye ku ko umpale ku ne nag na ànd ak ña ko ko mën a leeral ñu ko leeral ba mu koy leer. Kon loolu mooy li nga xam ni moom la digle ci fànnu ñi ko topp.
Ma jublu wax rek ni kon kuréel yooyu yonente bi fekkoon foofa mooy maanaam xaaji kuréel yooyee, kon dafa mel ni Sëriñ Tuubaa fekk na leen fii léegi, te na yonente bi jëflante woon ba lenn lu ne féete fa mu war a féete, dara lalul morom ja. Léegi jëflante boobu la indi ba ku déglu aw jàng na muy jàngalee te jéem caa jaar, léegi loolu jàmm ji ñu soxla ci àddina bi mën naa nekk, day am ci kaw yi jàngale. Moom ci jëmmi bopp mit mu leeral ni juyoowut ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci dara, ndax diini kitaabul Mustafa laa xayru, mooy sama diine mooy alquran bi ñii yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi, du leneen. Am na fu mu wax ni aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun, giñ naa ci Yàlla ni soppe bi yonente bi laa, ab xaritam laa, wa maa yaabaahu abaahu, lépp lu mu bañ bañ naa ko. Fii mu ni nabiyuna Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay, yonente bi day mooy sama jubluwaay ci lu mën a doon, wa maa yaabaahu abaahu, lu mu bañ rek bañ naa ko. Nga xam ne loolu man danaa ci dégg ni kon ka dem jàng yonente bi bu fekkee jaawale wut, nga xam ne jàng na yonente bi ba xam yonente bi lan fan la jëmoon ak fan la jublu woon ak lan moo doon ak bëgg-bëggam rek, buy dund ca loola léegi mi ngi ci biir Cheikh Ahmadou Bamba. Gis naa ci ni fu nit mën a nekk te nekk ci diine yonente bi, ndax ab tool la bu mu ñëwoon ngir di ko wattu si li nga xamante ne ay déggin la yum génnee te nit ñi xamuñu ko, bu fekkee moo ko génnee bu wér nga xam ne ay nattali amu ci rek, bu boobaa nit ñi li ci seen dégg amut, waaye la ci seen dégg agut, waaye amut lu mu juyoo ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëm te jubluwutu juyoo ak moom ci benn bopp. Ci biir loolu wax nañ ni kenn ci kilifa yi tasawuf yi ci Sénégal yónnee woon na ko ab ay hadiya, ba mu ko yónnee hadiya ya lam ca bindaale ci ñaari bayt, lam ca wax mooy hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu adaama rabbuna al ali xabla wisaal yaqi lana charra alladi aada wasaal. Mooy kooku dañu ko maa ngi lay yónnee addiya ji, waaye li ma ci jublu nag mooy sàkku ak cofeel ci yéen, di ñaan Yàlla nag buumug jokkoog bokk dox suñu diggante ba mën noo fegal bépp ayu ku dikk dinu noonu mbaa ayu képp ku jóg dinu songu si. La mu ko tontu mooy jazaakumu xayral jasal wahaabu, mooy yal na la Yàlla fay ngeen ji pay ci addiya ji nga yónnee, waaye cofeel gi nga wax ni moom nga jubloo, moom nga wax ni moom nga ci jublu nag, wa fii safal wi daal di laa tartaaboo, bu leen sikk mukk ci ni am ngeen cofeel gu sell ci man. Daal ni fa kay fa laa, nan ngeen di bañ a amee ak cofeel ci man, nan lay ba nan laay nan la cofeel googu di bañ a nekkee te fekk wal Mustafa al mujaabu imaamuna wala xibla laa nahaabu. Ginnaaw nga xam ne ñun ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu njiit rek, kon cofeel gi jëkk nga koy sàkku ci man sax am nga ko. Moom kon doxin boobu la daan dox, mu doon am njàng moo xam ne jamono bu ne war nañ koy bàyyi xel noonu. Waaw, ba muy wax it xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa, bi muy ñaan dañu Yàlla yal na nga aar mbooleem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba bépp yàqu-yàqu du agsi ci ñoom. Waaw, kon léegi dafa mel ni dafa ab tool la buñ ko yabal mu ñëw di ko aar si rek, waaye sax du loolu xam ne ay différence dafa am ci diggante bi dara. Léegi kon loolu ab muqaddima la boo xam ni danañ ci dégg ñëw gi yonente bi ñëwal Madina ak kuréel yam fa fekk ak nam ko tege ci aw yoon ba leen dina taxaw fa mu war a taxaw. Léegi waqaatu Badrin biñ ci agsee mën naa ni am na yu ñu ca dégge, wala boog ders bi ma jëkk a gis ni mënees na ko ci jàng ci xew-xewu Badar boobu, mooy ni nit balaa ak nitee ma mat dafa am ab cër ci dundub ruux. Ndax Yàlla dafa bind doomu aadama bi am ñetti matière yu bokkul yu mboole ci moom. Benn matière bi mooy aw yaram, yaram ñu ngi ko jëlee ci suuf, dafa am lu mu laaj ci wàllu dund, waaye matière yaram boobu bokkut ak matière xel. Xel moom itam beneen matière la bu nekk ci doomu aadama bi te dafa am lu mu soxla. Ruu beneen mbir la boo xam ne moo gën a suufee ñaar yëpp. Wa nafaxtu fiihi min ruuxi, nga xam ni ak leer la gu bàyyi ko ci Yàlla mu wol ko ci doomu aadama bi. Man nag nit ki balaa ak nitee ma mat sëkk, balaa ak nitee ma mat rek dafa am ab cër ci dund googu nga xamante ne mooy dund ruux. Ñu bari nag bàyyiwoon nga xel ndax dafa mel ni dafa ruqe, waaye yonente yi dañu ñëwoon ngir génne ko. Lañ ciy jëkk a jànge mooy nit ki balaa ak nitee ma mat dundug ruu boobu daf koo dund, ndax loolu mi ngi feeñ na ci biir xare Badar boobu. Ndax xam nga ni 300 nit yu génn war a jaakaarloo ak lu mat 1000 nit, loolu bu fekkoon ni boo maanaam dundu matériel kese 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 la, xel daf ko nangu, dootul mën a nekk, ndax dañ ñoo ñett ci. Waaye gëm-gëm bañ am ca suuf ba tax ñu am fitu war a daje ñoom, loolu dundu ruu la.
Te nit ki ak dundam bala moo mën a mat dafa am ab cër ci dund ruu googu. Ba noppi te teewul la ca gën a kiimaane mooy 300 nit ñu daje ak 1000 nit ba noppi te teewul ngañaay li ñoom la féetal léegi. Gañe boobu ñu gañe dafay tekki ni dafa am beneen dund bu nekk ci suuf, beneen quwwa, beneen kàttan dafa nekk ci suufu doomu aadama bu bokk te kàttan yi ñu xam. Te loolu mooy al quwwatu ruuxiya, muy kàttanu ruux. Leneen ci gisee ba tey ci xare boobu, maanaam diine islam pas-pas fas ko ni mu toll ci doomu aadama bi, ndax xare bi diggante nit ak baayam daje nañ ci, diggante nit ak rakkam wala magam daje nañ ci, diggante ñaar ñu jege ci ak mbokk daje nañ ci, xeex ci ay jaasi ba kenn ki ne morom ja te dara doxul seen diggante lu weesu pas-pas. Kon dañ ciy xamee pas-pas li muy tekk ci nit ki ak ni mu war a foore ci nit ki, nga xam ne luñ fi fekkoon ak buum yi daan jokkale diggante nit ñi li muy for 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 for, buum pas-pas nekk mooy li gën a for ci àdduna. Boo xasee dox si diggante ak nit ki mën ngeen a ànd bokk lépp, waaye bu xasee xàjjale si diggante ak nit ki ndekete lu ne mën na ko andi ci àdduna. Ndax nit daje na ak baayam, nit daje na ak rakkam, nit daje na ak magam, te wuute pas-pas moo leen dajale. Ibnu Isxaqa nettali na ni yonente bi dafa wax saxaaba yi, loolu yaakaar naa nettali wale mu ko ci biir waxtaan wi, dafa wax ni daf leen a dajale ni leen wóor na ma ne am na ci Bani Hashim ñoo xamante ni dañ leen a forcé ñu génn, waaye amuñu itte yi xeex see ak ñun. Ma bëgg na kenn ku ci daje ak kenn ci ñooñu nga bañ koo rey. Daal di wax ne ku ci daje ak Abul Buxturi ibnu Hisham bu mu ko rey, ku ci daje ak Abbas ibnu Abdul Muttalib bu mu ko rey, ndax wóor na ma ne dañ leen a forcé ñu génn waaye jubluwuñu ko. Mu waxee loolu ba noppi wax nañ ne ku ñu wax Abu Xusayfa, Abu Xusayfa nag doomi Utba la, Utba ibnu Rabih. Waaw, demee ca biir mbooloo ma daal di wax ne, daal di wax ci biir yoo xam ne nan la ñuy reyee suñuy baay, di rey suñuy doom ak suñuy mbokk ba noppi di bàyyi Abbas. Daal ni wallaahi su ma dajee moom dinaa ko laabal jaasi, su ma dajee moom dinaa ko laabal jaasi la wax. Waaye wax jooju mu wax bi mu àggee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi wax Omar ni ko waaw, ndax dañuy fab jaasi di ko dóor kanamu bàyyi taxaw yonente bi yàlla bi. Nee na Omar daal di mer ni ko yonente bi kii am naa feq la, bàyyil ma rey ko. Ni ko bàyyil ma rey ko ndax dafa naa feq, ndax lu tax muy wax loolu. Waaye Abu Xusayfa dañul di rëccu loola, di ko rëccu ba daana wax ni baat boobee de maa ngi koy tiit te yaakaar naa dara mënta far bàkkaaru baat boobee lu dul ma dee ci xare. Waaye yàlla dimbale na ko mu dee ci xare Yamaama, ci ba ñuy xareek murtaddoona yi, foofu la ko yàlla dimbalee, fa lañ ko reye. Waaye loolu rek, loolu ba tey li ma ci jubloo wax rek mooy pas-pas yi, pas-pas bu dëggu rek. Umar ibn Xataab lépp lu tuuse yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana ko tuuse. Waaw, ku dëggu la ci wet yépp ak ku bëgg yonente bi, ba tax na ku wax dara loo xam ne nuru na luy naqar yonente bi, la muy sàkku ndigal mooy naa ko rey. Pas-pas boobu ak moom mii nga xamante ne moo waxoon kàddu bu jëm googu it, li mu wax ni moo ko mën a kafaara, te dem ba yàlla dimbalee kooku, loolu lépp ci pas-pas bu dëggu ci la bokk. Te fekk baayam ma nga bokk ci yéefare, njiiti yéefare sax ci la bokk, muy Utba ibnu Rabi. Yonente bi nag li taxoon mu tere ku rey Abul Buxtari moomu, Abul Buxtari yaakaar naa nettali woon nañ ko ci gannaaw ne Abul Buxtari bokk na ci ñi waxoon ba accord yooyu ñu siñante woon buñ jëndantee teg waa Banil Muttalib ak Bani Hashim, buñ defante ñun nangam, dogante googu bokk na ci ña ko dindi. Tey yonente bi mësi dégg ci moom kàddu genn nag du ko naqare, maanaam mësuñu su ko wax ne ko Abul Buxtari nee na nangam, moo taxoon mu bëgg mu ni kon nañ ko fa bàyyi. Waaye nag lu loolu lépp nag teewul Abul Buxtari dañ ko rey. Ndax la tax ñu rey ko mooy ka ñuy wax Mujjisir ibnu Ziyad dafa dajeeg moom ci combat bi, moom Abul Buxtari mu ànd ak benn nattangoom ñuy xeex xeex bu metti, nañ war a xeex ñu di ko xeex, waaye lépp nag bàyyi na xel ndénkaanul yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moom Mujjisir moom mu ne ko Abul Buxtari, yow de yonente bi daf noo digaloon ni ku ci dajeeg yow ba mu la rey. Mu ne ko maag kii ma àndal. Mu ne ko déedéet, ki nga àndal ke suñu yoon nekkul ci moom. Mu ne ko kon ñun ñaar ñëpp booy rey booy rey. Léegi ba pexe amul ndax mi ngi xeex xeex metti, ci kaw ñàkk pexe la ko rey moom Mujjisir moom. Waaye loolu lépp ba tey dinañ ci dégg rek jàpp guñ jàpp ndigal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci ki yor jeesi jàkkaarloo ñoom sax danañ bàyyi xel ne yonente bi.